Lii du sunu première participation ci élection. Ñu yàgg nañu, ay femmes de terrain la ñu yàgg nañu xeex, yàgg nañu xëcc lu ne. Donc defe naa ne 2012 moo gënoon a metti. Comme que nag ki nga xam ne candidat bi ñu am, macha Allah, dafa defar boppam ba pare te nekk marchandise bu neex a jaay, macha Allah, defe naa ne lu nu sumba rek danañ ko daan te daan nan ba pare, incha Allah.
Maanaam choix médinois yi le président confirmé, ndaxte man j'ai porté la voix des femmes ba si kaw, musuma désister, musuma def dara. Mais nee woon naa heure bu ñu demoon vote, man ma gagné, man Aïda Gueye doon naa jël samay voix ak yëpp jébbal ko Cheikh Tidiane Ba, ndaxte moom la Médinois yi choisir, te mooy nekk aussi le candidat qui rassure et qui assure aussi. Moo tax ñun toujours dañ koy ñaanal ndam. Jigéen ñëpp, may tàllal loxo jigéen ñi, parce que dañ naan ku falu jigéen a la fal. Kon boog maa ngi tàllal loxo jigéen foo mënti nekk, ñi dëkkoon Médina dem sëyi feneen ak ku mu mënti doon rek, nga nekk jigéen si biir Médina, na nga ñëw le 23 incha Allah nga votel le candidat bi nga xamante ne Médinois yi moom la ñu choisir, candidat bi nga xamante ne soo ko tegee mu taxaw, xale yeeg mag yeeg ndaw yeeg ñëpp bëgg nañ ko, candidat bu nga xamante ne ñëwul jaay Médina pour intérêt boppam. Te man dama nekk membre du COSEF, Conseil sénégalais des femmes. Parité su amee Sénégal, COSEF moo ko liggéey. Looloo tax ba ñu ne jëm nañu local, te le président de la République tamit ba mu gañewee dafa ne woon quinquennat bi daf ko jagleel jigéen ñi. Looloo tax ñun jigéen ñu ne dem dañuy dem au combat, lu ñu am jël. Mais malheureusement gis nañu au niveau national la ñu amoon sax ci ay maire dafay gën a wàññeeku. Loolu tamit ñu ngi say gën a soññaat président de la République. Mais nag ñun si suñu choix fii si Médina, ci Cheikh Ahmed Tidiane Ba, ëmb na góor ñi, ëmb na jigéen ñi, nekk njariñu Médina.
Man du man di man gëm naa ni dinaa gañe, waaye du man naagu, ndaxte dañoo am mbër bu ñu jàkkaar lool bu doy waar, bu doy waar, doy waar, doy waar, bëri ay pax. Ñu liggéey suñu liggéey ba mu rafet, kon nañ ko boole dal ak teey ak discipline bi ñu wane fii tey. Mbooloo gu ñu wax ñu woote ko, nañ ko doxee, jëfee ko. Ñun CATB nag ñu am ndam loo xamante ni ñu porte suñu leader mu nekk ci kanam. Ñun pare nañu, sëgg nañu ci suuf, ànd boot ñëpp, la main dans la main, ñu aussi tout haut suñu victoire, ndaxte sas bi ñu am, bëgg nañu le soir du 23 janvier ñu am ndam loo xamante ni vote boo électo boo xamante ni musul am ci Médina, mu bañ a am benn laam-laame. Bëgg ñu ne benn point ak ñaari point, dañoo bëgg ñu am ndam loo xamante ne du am benn laam-laame, te gëm naa ne dina am, ndaxte xale yi, mag ñi, ndaw ñi, jigéen ñi, ñëpp jóg nañu taxaw pour lan? Pour teg Cheikh Ahmed Tidiane Ba ci mairie Médina bi.